واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Mooy reconnaissance, nangu gi muy nangu ne li mu am ci Yàlla sunu Borom la bàyyi ko. Xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Lay wane ne bokk na ci ay jubluwaayam ci taalif gi mu taalif ay xasaidam, bind gi mu ko bind mooy sant Yàlla sunu Boroom. Mooy bu ñu demee ci ay xasaidam, daanaka manees naa wax ne néewaana nga dajee ak xasida goo xam ne baatu shukru bi firi sant ak ya nga xam ne moom moo ca soqi ko ay mustaqaatam, nga xam ne mooy sant naa la, dinaa la sant ak cant, nga xam ne mboolem baat yi nga xam ne dafa soqi ko ci baatu cant googu, néewaana nga dem ci ay xasaidam wala benn ci ay xasaidam te doo fekk mu rot ca. Loola mën nañ cee indi ay abyaat yoo xam ne ay bayit yoo xam ne ci barab yu fasantikoo la nekk. Bokk na ca fa muy waxee ne damaa jubloo sant Yàlla, nga xam ne foofu baatu jublu la jëfandikoo, damaa jubloo sant Yàlla. Feneen fa sax dafa wax ne bind naa te sama jubluwaay mooy sant Yàlla sama borom. Feneen fa dafa wax ne damaa am yéeney sant ko moom Yàlla. Am feneen foo xam ne dafa wax ne dañoo sàkkoo sant Yàlla. Am feneen foo xam ne daa wax ne yow Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm, te ñi may seede ci cant gi ak ngërëm gi mooy Raqib ak Atiid. Booba maa ngi ci ban barab? Maa ngi ci île bi nga xam ne mooy île Mayomba. Ci lay waxee ne xasattu shukurallahi shukran mutayaban uxaatibu xayra alxalqi bil xalqi wal xulqi katabtu wa qasdi shukra rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali zaxzaxa danka nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla arra'i wa shini rumna shukura alladi bilkaafi wannuuni ma shaa yafcalu min baadin wa maknuuni laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi ljazirati ma yomba. Danañ fekk feneen it muy wax ne dafa sant Yàlla ci ay barabam, sant na ko ca Tuuba, sant na ko ca Daaru Salaam, sant na ko ca Daarul Minan. Cant goo xam ne mi ngi koy jaaree ci Alquran, cant goo xam ne mi ngi koy def ci yaramam ak xalimam, cant goo xam ne mi ngi koy def ci lépp luy farata ak sunna. Lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari. Nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan. Dem ba ne xolam, ay tànkam ak mbooleem yaramam dafay sant Yàlla, di wax ne dafay saxal di sant Yàlla ba aljana, di wax ne war loona sant Yàlla li ko dale ci weeru gàmmu ba keroog muy tabbi aljana. Daa di wax ne li ñuy tuddee ak cant ak ngërëm jamono ju nekk day bàyyi ko ci moom di dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne mi ngi sant Yàlla ci sax ci ay jëfi aadaam. Jëfu aada yi mooy lekk, naan, taxaw, toog, solu ak yu mel noonu ak nelaw. Nee na loolu lépp da cay sant Yàlla te boroomam wommatal na ko ca loo xam ne mooy la nit ñu baax ñu doon bëgg doon mébét. Ca la waxe ne yashkuruka alfuaadu summa alqadamu wa jumlatu ljasadi ya muqaddimu udimu shukra Allahi lil jinaani bila tagarrurin wala udwaani lahu alaya shukru min shahri rabi ila aljinaani walshara minni almabi yaji'uka minni kulla waqtin wa saacatin ridaun wa shukrun rafaqa alxubba fi lxayi alaya shukrullahi bilcaadaati wa xaadali fiha munassadaati. Daa di wax ne may yi nga xam ne boroomam defal na ko ko ci géej ak ci jéeri, nee na may yooyu moo ko yóbbu mu di ko sant. Waaw, ataayaahu fi barrin wa bahrin taquuduni ila shukrihi mustayaban nafsa wal mar'a. Di wax ne jot na nag mu sant Yàlla ci suufam di Tuuba ak Daaru Salaam, ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ na ko ci ak tumurankeem. Di wax ne tonowu naa ci sama yaxantu ba ma nekkee ci tumuranke ga, léegi nag damay sant sama boroom bi nga xam ne moo gën a tedd ci sama suuf. Ca la waxee ne shukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi rabixtu fi tijarati fi gurbati wa ashkuru l akrama inda turbati rumtu shukura Allahi dil jalali min talsasin bi dikri wal xalaali. Kon abyaat yooyu dafay tegtale ne kon bokk na ci ay jubluwaayam ci bind ay xasaidam mooy sant Yàlla. Lay wane it ne sant Yàlla googu bokk na ci ay jubluwaayam mooy dafa am ay xasaid yoo xam ne moom dafa leeralal boppam moom sëriñ bi ne la ko tax a jóg mooy sant Yàlla. Bu ñu demee ci Matlabul Fawzayni danaan fekk foofu ca tarjumaan ja mu naan maqsadul xasidati duaa wa shukru.
Aljaalibatu li zaydi wa nasr. Nee na maqsadul qasida, jubluwaayu qasida gi mooy lan? Mooy ñaan gi nga xam ne mooy tax nga am nga ñaay, waaye sant Yàlla gi nga xam ne mooy tax nga am ndolleen. Nga xam ne da koo leeral. Moo tax sax boo xoolee xasida gi, matla bi ni mu tàmbalee, da koo tàmbalee di sant boroomam. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Gis nga xamdu ak shukru nga xam ne yépp dafay firi ak cant ci ay anam yu wuute, moom la tàmbalee li nga xam ne mooy xasida gi. Bokk na ci xasaayid yi nga xam ne da koo def te jubluwaay ba di cant, nga xam ne donte sax nag mën naa bañ a leeral ci biir ne jubluwaay bi mooy ak sant, waaye yow boo jàngee xasida da ngay xam ne xasida gi ak sant Yàlla ko tax a jóg. Mooy xasida ga mu bindee woon Sarsaara, te mooy ba ko xabilatu Daymaan dikkalee jaayanteeg moom, da caa sant Yàlla. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsaara, lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin mutqaadali min bani Daymaani ansaara, lillahi kulli lada abari makrumatin minha irtaxalna wa fiha jamma man zaara. Bokk na ci ay xasaayid yoo xam ne da koo def ngir sant Yàlla, mooy xasida gu mel ni ke wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Xasida ga lay wane ne moom ak sant Yàlla la, mooy na xasida ga tàmbalee rek, loola ak cant Yàlla gu wér da caa feeñ. Wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Nee na léppam daf koo jëmale ci Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak jullit ñi, waaye jaare ko ci di ko sant. Da nga fekk ci biir xasida googu sax nag mu naan zintul qasidata tihi shukura walam tazal ya maliki shakura. Nga xam ne xasida gi ak cant ko tax a jóg. Léeg-léeg mu ne jitu bi dal qasidi shakiran laka. Waaw, nee na li tax a jóg xasida gi, li tax mu taalif ko mooy dafay sant Yàlla. Léeg-léeg mu ne naajaytuka al yawma bi hamdin wa shukur fil muminina ya waliya shakur. Nee na dafa déeyaaleeg Yàlla sun boroom ci di ko sant. Daa di wax ne wajjahtu shukriya ila arrahmani almaliki rahimi dil azmani. Ay cantam da koo jëmale ci Yàlla. Lahu shukuri ilal jannati daaril muna wal amni wal minnaati. Lahu shukuriya ilal jannati. Nee na dafay sant Yàlla ba keroog aljana. Yashkuruhu kulliya bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Nee na léppam dafay sant Yàlla. Ashkuruhu wa xaada lil abdala kama kafaani al xarba wal jidaala. Nee na dafay sant Yàlla sun borom mi nga xam ne moo ko wommatal lu wottee yooyu nga xam ne jaayoon na ko, muy 20 ak nangam yooyu nga xam ne sëriñ bu mag bi yu daganoon la ci moom, lewoon ci moom, mu jaay ko ngir lan? Ngir boroomam. Kon abyaat yi day wane ne xasida googu xasida cant la. Kon ñaareelu jubluwaay bi ci li tax sëriñ bu mag bi di bind ay xasaidam di ko taalif mooy sant boroomam. Ñetteelu jubluwaay bi nag mooy ban? Mooy di ñaan boroomam. Di ñaan boroomam. Moo waxoon ne bu ma amee benn aajo ak bu ma amee benn njàqare, sama boroom laay woo mi nga xam ne mooy boroom aras. In kuntu da xazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa siini wa siini. Am na feneen fu mu waxee ne bu fekkee lor daf maa dikkal, daf maa laal, wala ma am benn aajo, damay ñaan Yàlla sun borom ñaat gu nëbbu ginnaaw ba nga xam ne guddi gi dëgër na, guddi gi lëndëm na. Ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Loolu moo waral mu def ay xasaid yoo xam ne xasida ya boo ko jàngee da ngay xam ne xasiday ñaan la. Mu am ci yoo xam ne sax dafay tawassul di jokk ci nit ñu baax ñi, dale ko ci yonent yi ak saxaaba yi ak awliyaa yi ak borom ngir yi, ba ci malaaka yi sax, ba ci téere yi, ngir lan? Ngir di ñaan boroomam. Bokk na ca xasaid yooyu xasid ak sindiidi, yallahu bil Mustafa sindiidi yallahu. Da nga dégg ca biir mu naan waftax lana kulla baabin kunta fatixahu li saalixiina min alxayraati yallahu, wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wa seytaana yallahu. Nga xam ne lépp loo xam ne nit ki moom lay xëcc ci ñaan, sëriñ bu mag bi indi na ko ci xasida gi. Waaye lépp loo xam ne moom la nit ki bëgg a jañ ci lor, sëriñ bu mag bi indi na ko ci xasida gi. Bokk na ca xasaid yooyu xasida ak Tuxfatul Mutadarriin, nga xam ne sëriñ bu mag bi day jokk ci nit ñu baax ñi di ñaan boroomam ak di ñaanal jullit ñi. Bokk na ca Matlabu Shifaa yi, nga xam ne xasida ak ñaan la, nga xam ne boo xoolee xasida gi fi mu tàmbalee rek day wane ñaan. Hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi an il balaa'i. Moo tax boo demee ci xasida gi nga fekk wa anzilan wa anzilan wa anzilan, nga fekk fa wajal wajal wajal, nga xam ne yooyu yëpp dafay tegtale ñaan goo xam ne moom lay ñaan boroomam, ñaan goo xam ne moom lay ñaan boroomam. Kon loolu bokk na ci yi nga xamante ne si day tegtale ne ak ñaan la. Bu ñu demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni ba tey it nag, Gis nga ca xasida ga wax nañ ne ci tàmbali bi daa wax ne maqsadul xasidati addu'a, jubluwaayu xasida gi mooy ñaan. Kon xasida ak Matlabul Fawzayni xasida ak ñaan la, di ñaan boroomam mu def dëkk bii di Tuubaa dëkkab xam-xam, dëkkab kaaraange, dëkk boo xam ne dëkkab wér-gi-yaram lay doon, dëkk boo xam ne topp Yàlla ak daw seytaane, waaye dëkk boo xam ne dëkkab koom-koom lay doon, dëkk boo xam ne lépp lu yombalal nit ki ci ak dundam ci kaw suuf dafay dajee ci dëkk bii di Tuubaa. Ca la waxe ne waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi, waj'al binaiya binaa ilmin waltaxmi daariya an alfujuri wanfi alwabaa walbalaaya kullaha wa matlaban li taati rahimi, waj'alhu ya rabbi ahaba maskanin fi ardina laka walilmaaxisani, ak wajbu laha alxayra min aljihaati wa ardahu j'al arda rizqin wa amaan. Waaw, fa lay ñaane ba tey it ne yow Yàlla, mbugalam sawara na nga ko wëlbati mu walis ñi nga xam ne dañoo aju ci man ak mbooleem mbokk yi ci diine ak ci deret, moo xam ñi jege, moo xam ñi nga xam ne dañoo sori. Wasrif adaba annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnaai zaman wa jumlati l ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajanibi. Kon loolu day tegtale ne kon xasida googu de xasida ak Matlabul Fawzayni, jubluwaay bi mooy ñaan. Bokk na ci xasida yi nga xam ne jubluwaay ba mooy ñaan, mooy xasida ak Rabbi bi ma yasraxu, nga xam ne day ñaanal xeetu yonent Yàlla Muhammad yërmande, waaye weesu na xeetu yonent Yàlla Muhammad, waaye lépp lu Yàlla bind ma ngi koy ñaanal yërmande. Ci lay waxe ne rahmaanu hab li jamii alxalqi rahmata man yugni an charri man qur'aanuhu qaraa, xot ummata almustafa an kulli mafsadatin waltarxami alxalqa ya man jaddahum badaa, ya malika almulki ya man jalla an xawadin irham jamia alwara ya haadiyan radaa. Bu ñu demee it ci xasida ak Wakaana Xaqan, xasida la goo xam ne ba tey ñaan daf caa fés, nga xam ne bokk na ci jubluwaayu xasida gi mooy di ñaan boroomam. Ñaanal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal na jullit ñi ci góor ak jigéen, ñaanal na ña gëm ci góor ak jigéen, ñaanal na ñay rafetal ci góor ak ci jigéen, ñaanal na xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ila nabiyi qudi salaata wa salaam wal anbiyaai wa rusli munzila al kalaam lil muntaxa aktub ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala yassir li sayyidi lwara maxtaara ya baaqiyan jaalahu muxtaara awsil li kulli muslimin wa muslima masarratan ya man kafaani dalama li kulli muminin wa kulli mumina awsil busharatin li safwin mudmina mudda li kulli muxsinin wa muxsina ala busharatin tura mustaxsana wajji li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada man mate yaqul kun yakuni ya man yukawwinu munan lam takuni. Dem ba ne sax yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartahu tayassara. Lépp loo xam ne dafa jafe rek, yow Yàlla suñu borom na nga leen ko yombalal, ndax yow lépp loo xam ne yombalal nga ko, loola dafay daal di yomb. Daal di wax ne na nga defal xeetu yonent Yàlla Muhammad ndimbal lu dëgër loo xam ne dafay làmboo mag ñi ak ndaw ñi, waaye képp koo xam ne dafay jóg ngir faagaagal leen, na nga leen ko tàggatal. Awsil li ummati nabii Ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmulu lkibaara maa sigaari rutlahum man baara. Kon loolu day tegtale ne xasida gi xasida ak ñaan la. Waaye bu ñu jëlee xasida ak ya rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafii ummatihi fi l badwi wal xadari, xasida googu ba tey sëriñ bu mag bi daf koo def ci wàllu ñaan, di ñaanal xeetu yonent Yàlla Muhammad, di wax ne na nga soril xeetu yonent Yàlla Muhammad lépp loo xam ne moo leen di xëcc jëme leen ci lu dul ak jaamu Yàlla, te na nga leen musal ci lépp luy ay. Waaye na nga wëlbati seytaane mu jëm ci feneen ci ñu dul ñoom, te na nga leen fegal képp koo xam ne da leen di songu. Xot ummatal Mustafa amma yajurru lahum siwa al ibadati waasimhum min alsharari wasrif li gayrihim sheytaana fi abadin waltakfihim kulla man yastu min albashari. Kon bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi bind ay xasaidam mooy ñaan boroomam. Te ñaan googu daanaka manees naa wax ne doo dem ci benn xasida ci ay xasaidam lu dut da ngay fekk ay waxiin yoo xam ne waxiini ñaan boroomam la, nga xam ne loolu ràññiku na ca lool. Ñeenteel bi di ñeenteelu jubluwaay ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi bind ay xasaidam taalif ko, mooy di waxtaane xéewal yi nga xam ne boroomam defal na ko ko ak may yi nga xam ne defal na ko ko. Ay xéewal ak may yi nga xam ne boroomam defal na ko ko, mu di ko tudd di ko waxtaane. Loola it moo ko waxal boppam, wax na ne katabtu daa taxaddusin bi niami id waajibun fi sharci shukrul munimi. Nee na li ma tax a bind mooy lan? Mooy di waxtaani xéewal gu ma sun borom defal.
Am na feneen fu mu waxee ne la ma doon wut am naa ko, kon nag léegi damay waxtaani xéewal yi ma sama borom defal. Zafirtu wa bil alai inni muhaddisun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yaxfazu. Loolu moo waral mu am ay xasaidam yoo xam ne manees naa wax ne fes na ca lool, mooy di wax ay may ak ay xéewal yu ko boroomam defal. Bokk na ca xasiid ak jaawartu, nga xam ne dafay leeral foofu dëkkaale gu mu dëkkaaleeg boroomam ci alquran al karim, waaye moom gu mu moom bakkanam, dàqal gu ko boroomam dàqal seytaane, bànneexam wommatu gu mu wommatu ci lépp loo xam ne mooy ngërëmal Yàlla sun boroom, jël gi mu jël ci àdduna loo xam ne ab yóbbal lay doon ci moom, waaye defal gi ko boroomam defal loo xam ne defalu ko mbindeef te mbindeef dootu ko am, waaye ñàkk gi mu ñàkk sikk sàkk ci nekk gi mu nekk dëkkaale boroomam, ak wax gi mu wax ne la mu am ci boroomam mbindeef du ko xam. Ca la waxee ne jaawartu bil furxaani rabbi al muin, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain, aqadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan, wanqaada lil hawa wali safal janaan. Dem ba ne ila yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii ajaban lil kawni, inna alladi min al ilahi xuztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu. Gis nga ci nettali googu, tudd googu muy tudd ay xéewal yu ko boroomam defal ak ay may, bokk na ci mooy tudd gi muy tudd ay xéewal ak ay may yu ko boroomam defal ci nekk gi mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chakartuhu is xassani bi xidmatil ma xissani. Léeg-léeg mu ne nazutu bi kawni abda rabbi qadimahu wa saffa bihi umri wa daaril muwattinu, nawaytu bi ma lixtira shukran bi xidmatin li xayril wara nicma al muqaffal muayyanu. Dem ba ne képp koo xam ne am nga xel, xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila. Képp ku am ak texe, xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wammatal na ma ak xar baax. Ca la waxee ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, baana li kulli man lahu saada anna nabiya li xaada xarqal aada. Kon loolu dafay nett li xéewal yoo xam ne boroomam defal na ko ko ci nekk gi mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léeg-léeg it mu waxtaane nettali xéewal yu ko boroomam defal ci alquran al karim. Nee na ci jàng alquran ca la amee martabab siddiqiya. Ca lay waxee ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni lada Allahi da sidqi. Waaye nee na ci alquran al karim ca la àggee ci boroomam, qarirtu biha aynan wali nafsa tayabat wasaltu biha lillahi dil fatqi wa ratqi. Ne waaye nee na laq na ci alquran mbóot moo xam ne mbóot muy nëbbu la ba faw. Xawaytu fi lqurani sirran wajaba an la yazala abadan muxtajiba muxtajiba. Waaw, waaye it bokk na ci mooy may yi nga xam ne mi ngi koy nettali te boroomam defal ko ko ci alquran, mooy nee na ci alquran ci la ko boroomam fegale noon yi ak bàkkaar ak lépp luy bokkaale. Waaye nee na ci alquran ci la note ay noonam, ci la ko boroomam sàmmee, ca la yëkkatee ay mbiram. Waaye nee na ci alquran ci la jegee boroomam. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi al aadaa wa danba wa shirka qahartu biha ala alqila wa hiya junnatun biha saanani albaaqi wa ala biha ufqi qarubtu biha min munzilin kaana li biha wa ardaytuhu bi shukri bil fi'li wa nutqi. Nga xam ne foofu ci xasaayid yooyu léeg-léeg dafay nettali xéewal yu ko boroomam defal ak may yu ko boroomam defal ci alquran al karim. Bokk na ci xasaayid yi nga xam ne jubluwaay ba manees naa wax ne mooy nettali ak waxtaane xéewal yu ko boroomam defal, mooy xasid ak man zannani gayra qadimil Mustafa. Nga xam ne foofu day wax ne liggéey gi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab liggéey mënu koo féete kaw, ba tax na mbooleem nit ñu baax ñi gërëm nañ ko ci. Radiya anni sibtuhu aljeylaani alayhi ridwanu alladi alaani, radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanu yuqallidu alxasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanu mubidil jaani, radiya anni alxulafaau al arbaa xuztu rida almuqarrabina almutbaa. Bokk na ci it xasida li xutta ma faaqa bihi aljilaani, nga xam ne day wax ne mboolem lu Yàlla sun borom defaloon nit ñu baax ña, Abdul Qadir al Jili, Abul Hasan, Cheikh Ahmad Tijaani, boroomam defal na ko ko. Li xutta ma faaqa bihi al Jilaani alayhi ridwanu alladi alaani, ilayya xutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddi al Hasan, tammamta li bima bihi Tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani, ilayya xutta ma zaxzaxa anniya dana sirtu xadima al Mustafa misla Anas. Foofu dafay nettali kon ay xéewal yu ko boroomam defal, nga xam ne xasaayid yooyu loolu moo leen tax a jóg. Bokk na ci xasaayid yi nga xam ne daf koo def ba tey di nettali xéewal yu ko boroomam defal, xasida gu mel ni ki xasida wa kaana xaqan alayna. Da nga fekk foofu muy wax ne Yàlla mi nga xam ne mooy aji moom loo, Yàlla mi nga xam ne mooy buur, moom loo na ko ak pay gu rëy rëy ak ab yool. Mallakani almaliku walmaliku walmaliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Waadu boobu manes na caa dégg ne kon mooy wirdul maquus bi nga xam ne boroomam mi ngi ko ko jox ca Muritani ci weeru koor. Nee na it mboolem luy aajoom Yàlla sun borom dana ko ko defal ci kun fa yakun. Waaye nee na it boroomam dàqal na ko Iblis. Nee na it dafay deeyaaleeg boroomam te boroomam fajal na ko aajoom. Nee na it Yàlla sun borom jox na ko lépp te du ko nangu. Waaye it nee na boroomam faral na ko lépp loo xam ne mooy lor, wommatal ko la nga xam ne nit ñu baax ña, nit ña ragal Yàlla dañ koo bëggoon. Waaye nee na boroomam defal na ko loo xam ne du dañ di nekk kiimtaan ci nit ñu baax ñi. Waaye nee na képp koo xam ne da koo bañ, sun borom dàqal na ko ko ba mu daw. Waaye nee na mboolem ñi aju ci moom, Yàlla sun borom musal na leen ci seytaane, te nee na Yàlla sun borom teral na ko ci ay barabam. Waaye la mu doon sàkku ci moom ci weeru koor, nee na defal na ko ko, te nee na it xolu mboolem ñi nga xam ne dañoo texe jublu na ko. Waaye nee na boroomam teral na ko teral goo xam ne mooy teral ak koo xam ne lu ko neex def, te lépp lu mu bëgg ci boroomam loola dafay daal di defu infial, nga xam ne mutaawaa la, day topp. Ca la waxee ne yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xeqdin wala taxaaji, nafayta iblisa li gayri abadan fi shahri da wa kulla man lam yacbuda, naajaytuka alyawma wa amsi raajiya wa li xadayta duna shakkin xaajiya, actaytani aljamica duna salabi wa li taquudu su'la fawqa waqta talabi, maxawta qasda durri lii, maxawta qasda durri lii bilmuntaxa wa qutta li ma waddahu dawu tuqa. Dem ba ne samadu xad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka bi fayadaan. Dem ba ne akramtani ikrama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal. Dem ba ne Yàlla sun boroom mi aji tedd bégal na ko mbégte moo xam ne mbégte muy sax la, maanaam mbégte moo xam ne muy sax la, nga xam ne du dakk, du dakk. Mbégte moomu mooy lan? Mooy xarit la, soppe la, ab liggéeykat la ci yonent Yàlla Muhammad. Farraxani l akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Yaduum mooy loo xam ne luy sax la, nga xam ne luy continuer la, nga xam ne istimraariya la. Kon xasiida ak Wa Kaana Xaqan bokk na ci yi nga xam ne da koo def di ca nettali ay may ak ay xéewal yoo xam ne boroomam defal na ko ko. Waaye it nag xasiida ak Minanul Baaqil Qadim fi mujizaati raaqil maqdum booba it manees naa wax ne jubluwaay bi ba ca gën a fees mooy di nettali ak di waxtaane xéewal yu ko boroomam defal. Boo ngeen xoolee xasida gi mi ngi tàmbalee barra anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi lahu shukuriya ala xayaati abdan qadiman faaza bil ayaati ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi wa lil jinaani xurribu xuztu xayaatan la tura li gayri mujizatan baanat li uzni xayri. Nee na am na dund goo xam ne moom sëriñ bu mag bi dund gi barkeel na barkeel goo xam ne kenn du ko gis ci kudul moom, te dundam googu xar baax la ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida googu di xasida ak Wa Kaana Xaqan ak xasida lu mel ni kii Minanul Baaxil Xadim bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bu mag bi da ciy wax xéewal yu ko boroomam defal. Kon manees naa wax ne ñeenteel bi ci li tax sëriñ bu mag bi di bind ay xasaidam di ko taalif ci jubluwaay yi mooy di nettali, di waxtaani xéewal yoo xam ne boroomam defal na ko. Juróomeel bi mooy ci jubluwaay yi tax muy bind ay xasaidam mooy di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu ndax waxal na boppam ne coonab xalaatam, nosug ay baatam mi ngi ko def ci liggéeyal yonent bi. Daa di wax ne bu dee xoole ak bu dee nelaw yépp mi ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne liggéeyal yonent bi mooy soxlaam. Taabu fikari wa intizaamu kalimi fi xidmati lmuxtaari faxri xalami, maxa rasulullahi anni lawmi, taqdimuhu yaqazati wa nawmi, ala alladi xidmatuhu ashgaali ma xilfira wa shakki wal adgaali. Wax na ne sax nag liggéey gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekkoon la ci biiram lu yàgg, waaye mi ngi ko feeñal ci atum jaysasin di 1313. Awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasin. Nee na it dafay jaayante ak yonent bi ci liggéeyal ko. Ubayiu al yowma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa.
Nee na it diineem mooy liggéeyal yonent bi. Nee na it la ko woo ci muy liggéeyal yonent bi mooy bëgg jëmmam. Nee na darajaam ci guddi ak bëccëg mooy liggéeyal yonent bi. Nee na lay taaral biiram ak bitteem mooy nekk gim nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne nekk gim nekk liggéeykatu yonent bi ak alquran al karim, nee na du lu mu fàggu waaye mbaaxu Yàlla sun borom la. Diiniya xidmatu nabil maqbuli bima lixtiira maa sabili daaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana darajati fi leyli wa nahaari xidmatu jaari l anwari lbahaari zinatu zahiri wa batini maan kawni xaadiman lahu muttabia kawni xaadima nabi wal kitab fadlun min alwahaabi la min iktisab. Waaye nee na ak liggéeyam da ko wëlbati jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad. Xallabtul xidmata naxwa al mujtaba wa daaka faaqa mil al ardi zahaba. Moo tax gis nga boo demee ci ay bindam baatu xidma ak xaadim di ci rot lu baree bari ak xadiim. Ci lay waxee ne nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara nicma alxasinul muzayyanu nawaytu rida rahmani fi xidmati liman ila gayri naxwi saaqa man laysa yuzinu. Nga xam ne yooyu yëpp dafay wane ne kon moom liggéeyal yonent bi salaay sallam bokk na ci ay jubluwaayam yi tax muy bind ay xasaidam. Moo tax da ngay gis mu bind xasaid yoo xam ne daanaka turu xasida gi rek baatu xidma bi day feeñ ca kaw, lu mel ni ki nuuru daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni, ak lu mel ni ki xadaiqul fadail fi xidmati xayril wasail. Waaw, léegi nag loolu liggéey gam ko doon liggéeyal mooy tasaare gi mi tasaare diineem. Boo demee ci xasida laysal birru da nga ko ca fekk mu leer ci woo gi mu doon woo yahuud yi ak nasaraan yi ci ñu gëm yonent Yàlla Muhammad. Yaa ayuha alyahudu wa nasara kunu li xayri mursalin ansara tuubu ila al ilahi watlubul huda minhu taala bi tibaai ahmada. Maanaam fii du ñu taxaw sax di firi bayt yi di ko xóotal, waaye li ñu bëgg a xamle rek mooy jubluwaay yi tax sëriñ bu mag bi def xasaayid yooyu nga xam ne jubluwaay yooyu rek lañ jubloo leeral ci mbir yi. Moo tax xas bayt yi duñ ci taxaw lu baree bari di ci xóotal ci firi gi, ndax dafay jël lu baree bari ci suñu waxtu. Bu ñu demee ci xasiida ak busra lana qad ataana al juudu wal karamu, foofu ba tey da ngay gis ne xasiida la goo xam ne daf koo def ci liggéeyal yonent bi salaay sallam, ci woote ci diineem ak wattandiku lépp loo xam ne moom mooy ak bokkaale Yàlla. Waaye it nag yeesal gi mu yeesal diine bokk na ci liggéey gi mu ko liggéeyal. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu diinun siwa islaami la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Waaye topp gi mu topp sunnaam di ko xeeñtu ak woote gi mu woote ci ñu topp sunnaam. Laysa liyal yawma xaajatun uammiluha si waxtifaika xafwal qalbi wal badani wajal hawaaya taabian li sunna waltaqini daarayni kulla fitna. Nee na bànnee xam na doon loo xam ne day topp sunna si yonent bi. Waaw, kon juróomeel bi nga xam ne mooy jubluwaay yi tax sëriñ bu mag bi di bind ay xasaidam mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-benneelu jubluwaay bi ci jubluwaay yooyu nga xam ne bokk na ci ëpp solo mooy tagg yonent Yàlla Muhammad. Tagg googu sax manees naa wax ne ab xaaj la ci liggéey gi mu koy liggéeyal. Sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne rafetaayu taggam mi ngi ko jëmale ci yonent Yàlla Muhammad.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.